En tout cas ñàkk jom moom mënul weesu nga nekk góor, nga mel ni doo góor, fu ñu la fekk yëfu jigéen rek ngay def. Tange ci boppam moo war a nekk nit, Tange ci boppam moo war a nekk gor. Tange da nga war a gore nekk nit, ndax góor ak jigéen ñoo la sukk jur. Fexeel ba bañ a yées ci sa askan, fexeel ba nekk noble ci sa askan, waaye it fexeel ba képp ku la gis mën laa naw. Fuñ la fekk yaa ngi def fu jigéen, yaa ngi xeesal, nit ñi waxuñu, ah ngay manière nit ñi waxuñu, ah ngay def fu jigéen mooy gaaruwaale. Viviane ngay traité indiscipliné. Viviane yaay la, jur ay doom yu mag, ñu am cër, ñu am respect, doo leen dégg ci dara, nga koy traité indiscipliné. Yow amoo luy rus, amoo jom, yow sa rasu moo dagg, yow Tange Tandian. Waaye nag Viviane jigéen la. Léegi nag góor ñi nag ñoo jóg nag jàkkaarloo ko ak yow. Xam nga yow da ngaa jël sa bopp féetale ko ci jigéen ñi, moo tax ngay dàgg seen teg Viviane. Sa bind yi ñaaw yi ngay bind ci Viviane, lii bu amoon di nga activer sa commentaire yi, da nga ko désactiver pour bañ sénégalais yi dal sa kaw, parce que xam nañ ne li ngay wax noonu loo créer da nga ko créer. Waaye nag munoo dara ci Viviane, ndax xam naa ne Zénith ba léegi yaa ngi topp Viviane. Fu mu def lu baax nga jéem ko yàq, fu mu tëgg 7 heures nga ñëw def say photo, dugal say publication. Foofu amul nit. Tange yaa bon, Tange yaa yées, Tange doo nit ku baax. Ruus naa sax ñi may déglu, waaye sinon ma tibbal la. Wallahi lazim aw ma ci benn kersa. Waaw, waaye nag noblesse da nga koy judduwaale. Sa yaay nàmpal la ko, nga nàmp ko judduwaale ko, mu nekk ci yow nga koy doxee, am dignité, personnalité. Waaye yow yaak rasu gu daggayam, doo nit, mën nga toppe, ñàkk nga jom, amoo fayda. Waaye nag munoo yàqal dara Viviane. Zénith ba weesu na, te xool dinañ fi tëgg leneen ba tëgg fi bés te doo ca dem, ndax amoo mérite, parce que dangaa nul, da nga nul. Bu fekkee ne góomu xol boobu noonu, góom boobu noonu moo nekk ci sa xol bi, mooy sa góomu robaale, ndax dinañ la ko robaale. Waaw, Viviane dafa professionnel, te yow professionnel parce que da nga fumiste, da nga seytaane, doo góor yàlla. Waaw, te Viviane comme li ma leen waxoon rek, fight, gëm boppam, bëgg liggéey, ñàkk jom nekkul ci Viviane. Au contraire, yow moomu Tange, yow yaa nekk góor bu ñàkk jom, góor bu amul benn fayda. Waaye nag taal bu yàlla taal, sànn ca matt sax gënul. Olof danaan sànn ca matt gën fay ko, sànn ca matt sax gënul, ndax yàlla bu yàlla taal, bu yàlla taal, yàlla soxlawu ci mbindeef. Waaw, jaamu bi ñuy jaamu yàlla, da nga yaakaar ne day dooleel yàlla, dooleelu ko. Yàlla bu xoola buñ toogoo ñu ñëpp jaamuñu ko, lijjanti wuñu. Viviane nag noonu la mel. Xoolal, xëyal gontal ci moom, di nga am loo dundee, ndax say publication moom nit ñi dañ ko commenter, dinañ ko aimé. Waaye bu dee góor nga, bu dee góor nga laax de, da ngay jógal. Dama ne nga activer sa commentaire yooyu, activer ko bu fekkente li ngay wax dëgg la. Waaye nag ñàkk nekk dëgg moo ko waral. Mais nag di nga arrêté de, boo nee cëpp fii Sénégal di nga arrêté. Waaw, te bu ma la nee di nga bàyyi Viviane rek, di nga bàyyi Viviane. Ñun nag jóg nañ. Waaw, dama bëgg mu leer ci Sénégalais yëpp, ñëpp laay wax nag, dañoo jóg te dañu bëgg nag ngeen respecté suñu ambassadrice, parce que Viviane mooy suñu fierté. Ñun moom lañu gëm, moom lañ bëgg, moom lañ fonk, ndax nit ku baax la, nit ku tabe la ci ñëpp, nit ku gore la ci ñëpp, nit ku jox cër ñëpp la, te et puis ñàkkul jom. Da ngeen di wax ne dañ ko humilier. Waaw, dañoo humilier Viviane. Waaw, may waykat ba fa nekkoon 6 millions. Si nga 6 millions yooyu ñu may waykat boobu noonu, ah kooku géwél la, mun na ñaan ñu may ko. Viviane du géwél, du ñaan kenn, day liggéey, ñàkk jariñu.
Waaye 6 millions yooyu noonu mooy ñetti robe Viviane wala ñaar, mooy ñetti robe Viviane wala ñaar. Viviane 6 millions foxu ko, du tax mu perte dignité am. Waaw, kon nag Tange, dama bëgg nga arrêté. Waaw, yow.
Problème mu Las Vegas bi duma ci wax parce que site yi ko publier yëpp, boo fa duggee rek ci commentaire yi di nga xam ni macha Allah, Viviane am na fa ko Sénégalais yi teg. Sénégalais yi, temps bi ñu def ak moom yëpp, jàng nañ, xam nañ ni moom mooy kan. Ah, ñëpp, genn wàll gi ñëpp ñëpp ñëpp, ñu ci ëpp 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 dañu ko encouragé, dañu ko félicité ci comportement bi nga xamante ne tenir na ko par rapport ak li fa xew. Mais de boo nee doo ci wax, après nga gis yenn genre publication yoo xamante ne si nii, sincèrement da ngay xam ne di du dara dudul de l'acharnement, muy publication yi nga xamante ni Tange Tandian def na ko. Ñaaxarañ moom du ma sori ci moom parce que ñaaxarañ dunguru dafa yàgg ci moom depuis qu'il est petit, parce que ñoo bokkoon école élémentaire, bokk classe école D gi Parcelles unité 10. Donc c'est un type que je connais très bien. Moo tax bi ma ko gisee mu mel ni mu mel jaaxaluma, ndax suñu membre yi nga xamante ne ñoo bokkoon même classe, am na ci ñoo xam daf leen doon dunguru, di leen tëyal seen sac et tout. Donc loolu moom ci moom la bokk daal. Mais Tange vraiment, man Tange xanaa nit ah boo koy topp di ko topp di ko topp pour nuire ko, heure boo gasee Yàlla suul, heure boo gasee Yàlla suul, doo noppa sa bopp. Tange, yow kañ ngay bàyyi Viviane Chidid? Li nga koy pexeel di ko jéemal lépp lépp, mënuloo ko dara, dara nga ko mënuloo. Depuis Zénith bi mayoo Viviane Chidid jàmm, ndax lan boolew ñu la ci. Mais yow lan la? Tu n'es pas professionnel, moo tax kenn boolew la ci. Soo matoon li nga doon, kenn du la fa jiitu. Mais nag gis nga publication yi nga def yëpp, dangaa waroon a bàyyi gars yi commentaire. Lu tax nga désactiver ses commentaires? Nga waroon bàyyi ñu commentaire ba pare nag. Boobaa nag ci ngay xam ne nag lépp dëgg la. Mais lenn moom xam naa ko, sa góomu robaale bi nekk ci sa xol, chaque jour day gën di xóot, chaque jour muy gën di génne dëtt, te doo ci man dara dara dara, ndax ki nga ko sekkal du yaag moom. Viviane Chidid, non non non, kooku yëgul sax ni yaa ngi dund, lijjantiwu la, kontewu la, te mënoo koo téye, ndax ba ngay jéem ci moom ba léegi dara. Macha Allah, saa yu génnee gën, saa yu génnee gën. Mais nag nit moom boo nee du ma ko topp, fa ngeen jëm a soriwul. Viviane du wax ak yow de, ñun ñooy wax ak yow. Xoolal, tu te calmes, nga jël ndox dolli ko ci sa verre te naan, te xoolal nga bës sa xol. Gis nga xol bu bon, aigri, day joxe goitre, day joxe cardiaque,